Ginnaaw bi mu wàccee liggéey, moom Serigne Cheikh Jëmb Fall nekkoon xalif général des Baye Fall, jamono ji ki ko wuutu ci xilaafa gi di Serigne Amdi Fall Modou Mbenn moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Samedi 4 fan ci weeru septembre atum 2021 ji ñu nekk, daayira bii di Jasbul Murid, di daayira bi lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina ak taalibe yi ak soppe yi ak njabootuk maam Saliou Fall Daaru Xafoor, daal dinañuy ziyaare ji Serigne Amdi Modou Mbenn Fall mi fi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy tànki njaal ak ziyaar ak yeesal seenub liggéey ci sëriñ bi, ginnaaw diirub bu yàgg boo xam ne ñi ngi ko àndoon ak sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Nga xam ne sax de daara ju mag ji nga xam ne ñu ngi ko taxawal fi nga xam ne moom moo di ci Baye Fall gi, sëriñ Cheikh Jëmb Fall moo teg si woon xeer wi, moo leen ci joxoon ndigalit ñaanal leen ci. Ginnaaw bu mu wujjee boroomam nag, ñu daal di ñëw ci sëriñ Amdi Modou Mbenn Fall ngir yeesal ci seenub liggéey, fas yéene topp ci ginnaawam. Jëwriñu kuréel gi di sëriñ Modou Fall, sëriñ Maam Cheikh Fall moom Baye Ndaam Fall moom sëriñ Mortala Fall daal dinay yëkkati ay kàddu ci kanamu sëriñ Amdi Modou Mbenn Fall mi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ci turu kuréel gi di Jasbul Murid.
Bis ni tey nag yaa fi Cheikh Ibrahima Fall, kon liggéey bi sab liggéey la, nit ñu ko sante woon, ni ñun ñëwee ngir jébbale la suñuy jëmm, liggéey boobu ñu ngi la koy jébbalaat, xam ne lépp ci sa loxo la nekk. Kon daara ja ak lépp lu ci aju ñi ngi koy faal jël di ko la ko jébbal, loo ñu ci wax rek ñu defee noonu, waaye lépp daal faal ñu nga xam ne sunuy jëmm ak liggéey bi ñuy liggéey ak sunu lépp mi ngi ci sa loxo. Kon nag ñuy ñaan sunu borom yàggal la fi lool, nga ànd ak wér, ba li ngay yéene liggéey ci sa yoonu maam wi nga def ko ba defee lu kawe sa njort ci barkeb Serigne Touba. Ci sunuy tànk tey mooy siyaar si la ak jébbal la sunu liggéey ak it déglu sa ndigal ci li nga xam ne moom la liggéey bi ñu santoon ñu di ko doxal ba agsi fii. Loolu la moo nekkoon kaddu yi nga xam ne ni mbooloo mi waxoon ne nañ ko jot li sëñ bi.
Sëriñ Amdi Modou Mbenn Fall di xalif général des Baye Fall daal dinay rafetlu bu baax jéego yi, di xamle ne seenub liggéey tamit ràññee na ko lool. Ki wax ci kàddoom mooy sëriñ Dame Fall moom sëriñ Cheikh Modou Mbenn Fall.
Ci turu sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall tey, sëriñ bi wax na ne seenub liggéey de yàgg na koo teewlu, ndax yaakaar naa ni am na ay yoon yoo xam ne njaboot gi am na ñoo xam ne bàyyikoo nañ fi ci turu njaboot gi dem fekk ko njaareem ngir gaaral ko li nga xam ne moo leen tax a jóg te ngeen am ci ndigal mu bàyyi ko woon ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Yàlla suñ borom dolli ay leeram te tasu ci barkeem, ngeen gaaral ko ko mu ànd seeg yéen. Bokkoon na ci li koy firndeel mooy moom sëriñ Amdi Fall mii tey santoon na ak njabootam gépp ñu bokk ci kuréel, bokk ci mbooloo mi te ànd ci di ci jëf ak yéen, àndandoo ak yéen liggéey bi di yëkkateendoo di tegandoo. Loola mooy firnde ji, mooy joxoon nag mboolem ku bokk kër sëñ Modou Fall Mbenda tey sëtub Cheikh Ibrahima Fall nga bokk ci liggéey bii. Loola kon yàgg na koo teewlu. Mbooleem lu nu fi mas a defit, ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi àndandoo nañ dem fa moom ci yoon yu bari yoo xam ne xamal nañ ko liggéey bi li ko tax a jóg ak ndigal liñ ci am mu bàyyi ko Serigne Cheikh Jëmb ak li ñu jot a def fiñ ci toll ak li nga xam ne mébét nañ koo def wala am nañ yéene def ko, muy liggéey bu nu am yéene liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon loola moom seere la si mat na seere. Nee na kon mi ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm te xam ne liggéey bi day dafa dox tey ba agsi si moom, waaye dafa jaaroon ci ay loxo yoo xam ne loxo yu mat sëkk la woon. Kenn ku ne xam na ni Serigne Cheikh Jëmb Fall ñun ñëpp mat nañ ci seere. Cheikh Ibra Fall bu wér la woon, koo xam ne modèle bi nu doon xool ci Baye Fall muy liggéeyaa ko nu maam Cheikh maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul, moom de loolu daf ko incarné woon. Mboolem li fi Serigne Cheikh Jëmb bàyyi woon, magam ñu baax ya bàyyi, magam ju baax ja bàyyi woon ko fi, Seen waajur yu baax ya bàyyi woon ko fi, sëriñ bi du si soppi dara. Sëriñ bi wax na ne ndigal li ngeen amoon si sëriñ Cheikh Jëmb Fall si liggéey bii mu leen dénk, nee na mi ngi koy feddaliwaat si yéen. Tey xam ne mi ngi seen kanam, mi ngi si seen ginnaaw, waxtu wu ngeen geesoo da ngeen ko gis. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di feddali, sëñ Xaadim, sëriñ bi nee mi ngi feddali ndigal yii nga xam ne moom la leen sëriñ Cheikh Jëmb bàyyee woon. Nee na fii ngeen si toll si ndigal yi, nee na nañ fi tàmbalee doore fi rek, tàmbali jëmaat sa kaw. Ñuy ñaan nag ngeen ànd koog moom mii.
Ginnaaw bu ñu jógee ci Serigne Amdi Modou Mbenn Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, daayira bii di Jazbul Murid daal dina ñuy nemmeeku ji Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moom Serigne Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina, daal di koy ziyaare jaale ko Serigne bi. Foofee ka fa yëkkati kàddu mooy Serigne Bada Fall moom Serigne Dame Fall moom maam Saliou Fall Daaru Xafoor ci turu daayira bii di Jazbul Murid.
Mbooloo mi nag ñëw dikk ci turu daairatu Jazbul Murid bi nga xam ni dafa lënkale mbooleem buntu këri maam Cheikh Ibra Fall yi di sët yëpp. Te bu ñu waxee loolu maam Cheikh Ibra moom fu ñu ko tudd rek Serigne Saliou Fall moom ma nga ca biir génn ko. Muy daayira boo xam ne nag dañ koo sosoon ci nekku ku baax ki, amoon ci ndigal, xaj na loolee dara ump la ci. Sëñ Modou mii toog ci suñu loxo ndeyjoor mooy jëwri ni liggéey bi. Kàddu yi it moom moo ko moom, mooy ki ko war a rotal, waaye xaj na ñoom ci seen worma ak rafetal ci la ñuy dox rek ba loo ci fekke rek dañuy bëgg a jël lépp féetale la ko. Te bu ko joxe woon sax mu gën a rafet gën a mat. Mboolem buntu kër yooyu ma wax nag kenn desut, ñëpp a ngi nii. Ñu ñëw nag di la siyaare sa mag ju baax jooju, di sab sëriñ, doonoon sa mbokk, di sa xarit. Ñoo ngi la koy jaale ci turu mbooloo mi nga xam ne ñoo tënku ci daairatu Jazbul Murid te lënkale mboolem sëti maam Cheikh Ibra Fall yooyu ma wax. Di la ko wax sigil ndigaale, tey ñaan nag liggéey bu màgg boobu mu doon liggéeyal maamam jag waajuram ya, saa su mbindeef noyee rek yal na ko suñu borom fay lu toll ni li mu fepp suuf yi. Te ci biir pay googee yal na ko bokk ak mboolem ña ko jiitu woon te mu bokk ak ñoom jëmm ju màgg joojee. Di fas yéene nag ànd ak yéen liggéey bii nga xam ne moom la fi bàyyi. Te mu wóor ñu ne dara du ci laal suuf. Da ngeen ko wéyale ndax loolu moom liggéeyu maam Cheikh Ibra Fall la. Loolu moo ko nammee noonu. Kon jamono bu ne dana seet jëmm joo xam ne doy na ko sëkk ci saytu ko, mu teg ko ci loxoom. Kon loolee nag moo tax ñi ngi tënku rek ci biir njàngaleem sa maam ju baax ja maam Cheikh Ibra Fall. Daara ja nag moom ña nga ca rek. Ni nga xam noonu lañ ci jote woon ndigal daal, noonu lañ ca nekke rek di ko wéyal bu baax a baax. Sëñ Modou mii nag noo ngi koy sant bu baax. Moo ko mel ni ñoom sëñ Cheikh Baye Góor, sëñ maam Cheikh, ñoom ñi nga xam ne ñooñu ci gën a féete di saytu liggéey ba, ñi ngi lay seedeel cant goo xam ne mbooleem daayira bi sant na leen ko. Ndax la ñu fa war a nekk di ko saytu ñun ñëpp, ñoom féete nañ ñu ca di ko doxal doxalin woo xam ni maanaam tubaarkàlla amul benn lënt lënt daal amu ca wala ak des gannaaw.
Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi xalifa Serigne Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall daal di yëkkati ay kàddu rafetlu bu baax taxawaayu daayira bii di Jazbul Murid, di xam ne booloo gi lu baax la, daal dina leen di ñaanal soññu leen.
Waaw, kàddu rafet na lool.
Jërëjëf Fall.
Wax ji rafet na lool, rafet na lool.
Jërëjëf Fall.
Loolu li ngeen dox moom lu mat a dox la. Li ngeen dox moom baax na lool. Baax na lool.
Jërëjëf.
Baax na lool.
Alhamdulilah.
Baax na lool.
Alhamdulilah.
Waaw, Cheikh moom ndax magalu am na magalu daaw jéeg. Sam Fall. Ñu nuyu suñu Amadou Mokhtar foofu, Amadou Mbacké.
Sëñ Modou Mokhtar.
Waaw, ñu nuyu ko foofu ci Daaru ci ndigal.
Nee na ci ndigal ñu nuyu fa sëñ Amadou Mokhtar Mbacké, xalifa général des mourides.
Mu naa ñu maa nga kaamil boo xam ne fii de.
Nee na mu ne leen maa ngi kaamil boo xam ni Maam Cheikh Ibra Fall moo ko bind ci loxoom.
Cheikh Fall ko bind ci loxoom. Bind ko loxoom.
Ci loxoom.
Muy daaw jéeg ba ñuy dem Dakar.
Nee na daaw jéeg ba ñuy dem Dakar.
Yaa ngi keroog maag Saliou Fall mi Assane Fall.
Nee na moog sëñ Saliou ak sëñ Assane.
Dox ba yem ci benn taalibe sëñ Amadou Mokhtar.
Nee na ñuy dox ba yem ci benn taalibe sëñ Amadou
Mu ne kaamil ba léegi gis na ko. Mu ne gis na kaamil ba.
Mu ne leen kaamil boobee moom gis na ko.
Kaamil ba gis na ko.
Gis na kaamil ba.
Kaamil ba gis na ko.
Alhamdulilah.
Sant rek, sant rek, moom daal sant bu baax.
Alhamdulilah.
Doole góorgóorlu rek. Doole góorgóorlu rek. Lu sëñ bëgg daal ñu ne ci. Lu sëñ bëgg rek ñu ne ci rek.
Alhamdulilah.
Bu ci nekkee rek lu mu ñu bëgg nag day yomb lool.
Ak sa tubarkalla.
Lu ñu bëgg daal day yomb lool lool.
Alhamdulilah.
Day yomb lool.
Alhamdulilah.
Li ngeen def nag ne rek moo baax nag. Booloo gi ngeen def ni daa baax. Ndax sëñ Abdou Khadim Jamono yi sëñ Fallu Mbàkke wàccee liggéey, mën nañoo toog dara xuldoon nii muy xalaat lu mel nii, maanaam booloo ngi nii. Sëñ Abdu Xaadim mu Sëñ Murtala.
Waaw.
Waaw, waaye Yàlla bañ daa àgg ci doxal ko nag, mu wàcc liggéey. Boo Daaru Xuddoos lañu toogoon di ko waxtaane. Maanaam daal war nañoo xamante booloo. War nañoo xamante booloo. Mu di ko wax nii. Xam nga moom ñoo bokkoon ne Xuru Mbàkke.
Waaw.
Waaw, ñoo bokkoon ne Xuru Mbàkke. Maa moom sëñ Cheikh Abi Kunta ak sëñ Asan Dabaay ak sëñ Amdi Xadi. Ñëpp ñoo bokkoon ne foofu.
Ak Baye Ndaam yaa ngi ko
Ak Baye Ndaam, Baye Ndaam itam foofu lañu fekk sax. Baye Ndaam ak sëñ Taala.
Waaw.
Ñoom bañ fay ñëw fa lañu fekk.
Sëñ Taala Modou Mbène.
Waaw, Taala Modou Mbène bañ ko fi indi. Boo moo Baye Ndaam daal xam naa lañ fa rawante wuñ fa lu bari. Daanaka ñoo fa daje. Moom nag moo jiitu Baye Ndaam. Moo jiitu Baye Ndaam. Moo jiitu Baye Ndaam. Ñu ñëpp foofu lañ nekkoon. Waaw, bu màggal jotee ñu ànd ak sëñ Mor Talla ñëw màggal si. Dara Daaru Minam. Yooyu fa ànd ñëw siyaare sëñ Moussa Mbacké. Kër googu jàkkaarloog jumaa ji. Kër sëñ Mbacké Madina. Foofu lañ daan ko siyaare. Foofu lañ ko siyaare. Li ngeen def daal baax na lool, baax na lool. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Ak sa sant bu baax.
Yàlla sëñ bi defal leen.
Amiin.
Defal leen fan gudd wér.
Amiin, amiin.
Ndax loolu moo leen daal li ngeen nekk baax na, jub na.
Amiin.
Rafet na.
Jërëjëf Fall.
Waaw, ñaan leen gudd fan rek.
Allahumma amiin.
Waxtu wu ne ngeen ko man.
Amiin, amiin.
Waaw, waxtu wu nekk ngeen ko man rek.
Amiin.
Yàlla bàyyi dëggal.
Waaw, waxtu wu nekk ngeen ko man rek.
Amiin Fall, amiin Fall. Jërëjëf Fall.
Yàlla bàyyi dëggal la. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal
aalamiin.
Amiin yaa rabbal
aalamiin.
Amiin yaa rabbal
aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin yaa rabbal
aalamiin. Amiin, amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin yaa rabbal Fan nga ànd ak yow lool mucc.
aalamiin. Amiin, amiin, amiin.
Mbooloom daayira bii di Jazbul Murid ci seen diggante ki fi nekkoon xalif général des Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall, ci taxawaay bu am solo bu mu amoon ci kuréel gii, daal di nañuy dem ci njaboot gi fekk fa Serigne Magay Ñang ak soxna yi, daal di leen di jaale Serigne bi, daal di yeesal diggante bi. Serigne Bada Fall mi yëkkati kàddu ci turu daayira Jazbul Murid daal di nay xamal Serigne Magay Ñang cant goo xam ne daayira bii di Jazbul Murid daal di nañu ko koy ameel ci taxawaay bu mu amoon ci jàmbaar ja Serigne Cheikh Jëmb Fall, ak itam taxawaay bu mu am ci daayira bii di Jazbul Murid.
Sëñ bi, ñu di la siyaare bu baax li ñu bokk ci kàddug nag mbooloom daayira Jazbul Murid bii, yaag sa sëriñ si nga xam ne yéen a bokkoon nekk ci ëtt bi di rotal kàddu yooyu ba ci sëñ Omar Dumbuya. Mbooloo mi nag di ma jottaliloo kàddu yoo xam ne lott naa ci, ndax pësteef bi nga xam ne moom ngeen ànde woon ak sëriñ bi te doxoon diggante sëriñ bi ak daara jii di daayira Jazbul Murid, loolee maanaam jëf ja kawe na kawe goo xam ne man lott naa ci jotal kàddu yooyu. Waaye ñun ñëpp daal ñi ngi maase nga xam ne mooy mboolem buntu kër yi maam Cheikh Ibra Fall ak kër Sëñ Saliou Fall te tënku woon ci biir liggéey bii di Jazbul Murid, ñi ngi seede suñu seddu xol ak suñuy cant ak suñuy ngërëm yoo xam ne ñi ngi koy rotal ci sa jëmm ji. Ndax day ñaari wàll. Benn bi mooy sëñ Cheikh Jëmb, waxuma sax doon gi mu doon maam Cheikh Ibra Fall, waaye ku am sa waajur woo xam ni dafa jóge woon ca Mali sax, di koo xam ne xamuñ ko sax ci yoon wii, am fu mu toll ci ak magal, am fu mu toll ci ak ñàkk sawar, kala ca wuutu di la ko toppatool, kookee cant ga war ci sa digganteeg moom lott nga ci. Rawatina nag ki nga xam ni bi mu la juree ba noppit dafa am beneen pas-pas boo xam ne moo la lënkale sa digganteeg moom. Ndax ñun ñii tey boo ñu ëppalewut ci maam Cheikh Ibra Fall, ëppale wuñ la ci. Te la ko waral mooy pas-pas. Kenn ku ne xam ne ni Cheikh Ibra Fall ni mu demee ak Serigne Touba ba fu ñu ko tuddee xam ne li fi baax lépp ci moom la bàyyi ko, du ak bokk. Kon pas-pas bu dëgër këng la moo ko booleeg moom. Loolee nag mooy li la lënkale woon tam ak Cheikh Ibra Fall mii. Te loolu dong nag mooy njariñ, ndax bu fekkoon mbokk kese rek dana jariñ, defe naa kon gi tax du togg dugub. Waaye ñun ñëpp ñi ngi maase di seede ci kàddu mbooloo mépp nga xam ne kenn desut, mboolem buntu kër yi kenn ku nekk am na ku la fi jëmmal. Taxawaay bi nga xam ne taxaw woon nga ñu ko ci suñu wayjur woowu di suñu maam Cheikh Ibra Fall moomu, di suñu sëñ Modou Moustapha Fall. Loolee moom lañ ci war ci suñ digganteew ci ak cant duñ ko sax jéem. Liñ koy remplacer kay mooy ak ñaan. Noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba Cheikh ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Yal na Yàlla def ci sa jëmm ji kéemaan, yaa mboolem koo xam ne àndoon ngeen liggéey boobu di ko liggéeyal sëriñ bi fii. Faa nekkaloon sëriñ bi rek, waaye mën nañ ni li koy doxal lépp sa loxo génnu ci. Ceeb ak dugub ak lu mu mën a doon ak lépp loo xam ne ittelu jëm ca daara ji nga xam ne bu fa amul mu sooxe na nga ca daan doxe, umput kenn koo xam ne mi ngi tënku ci biir liggéey boobu. Te loolee sa pësteef la ak xam ngoo xam ne loolee ñoo ko bokk. Te fas yéene liggéeyu maam Cheikh Ibra Fall dara du ci des gannaaw. Waaye noonee nga ca taxee woon maam Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo tax ñun ñëpp ñu doon jëf dara ump ko ci. Te lool kooku dong moo ci am solo. Lii ñuy wax lépp suñ xol a sedd rek ñu di la ko jotalal, bëgg ñëpp it xame ne ñun ñi nga séqal maam Cheikh Ibra Fall, te xam naa kenn gënuñoo ëpp ñu cër ci Cheikh Ibra Fall. Ndax kum ci ju koo fi tudd rek man ni mooy nangam ci baayam wala nangam ci maamam. Kon bu ñu seedee loolu, bu ñu yëgee sedd xol googu ak jëf ju rafet jooju, du ñu mën a def lu dul toog seede ko.
Sëriñ Magay Ñang mi nga xam ne kenn ku nekk xamoon na taxawaayam ci wetu xalif général des Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall, ci taxawaay bu am solo bu mu ci doon amal, daal dinay yëkkati ay kàddu jëmale ko ci mbooloom daayira bi di Jazbul Murid.
Di leen nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen sant bu baax nag. Cant gi mooy jàpp gu ma jàpp rek jàpp ngeen jàpp gu ko raw. Ndax Yàlla dana dogal nit dana bëgg te duñ ko jàppale ca la mu bëgg. Yéen nag da ngeen a xam ne liggéey bii nga xamee ne moom lañ yor seen liggéeyu bopp la. Mosu leen a jóg nag ci di gis loo xam ne lu war a dox la, wala lu gën la, wala lu war la, te mu war a tàbbi ci sama nopp yi te tàbbalu leen ko ci. Loola nag ndimbal la loo xam ne mën nañ wax ne seeni ñaan rek ak seeni bëgg fu samay jéego gën a yokk rek yéen a ko def. Ndax loolu sëñ Muntaxa di wax ne ñaan mën na lu ne, waaye yéen seen ñaan mosut a jóg ci ñun. Ndax li waral loolu muy sunu seen waajur wii di sunu lépp. Kon loolu man ak cant rek laa leen di ameel fu ma toll. Ndax dimbale gi ngeen ma dimbale ba ci yëngu yi nga xamee ne moom ngeen di def di ko defal seen maam ju tedd ji muy daara yeeg booloo gu ngeen booloo, da ngeen a jëloon sama jëmm ji dugal ko ci seen biir. Ndax lenn lu mën di doon rek ba ngeen ma koy defloo rek ngir bëgg ma am dara ca loola rek moom moo tax. Ndax amul kenn ci yéen koo xam ne da ngeen maa laaj jëme ci seeni kër, mbaa ngeen laaj jëme ci seeni bopp. Da ngeen di laaj jëme ca daara ja, nga xam ne daara ja Yàlla daa dogal mu doon cërëb sëriñ bi. Ndax Yàlla dogal mu doon loo xam ne ci kayam la ko fekkee. Waaye yéen ñi yéen a ko moom seen ab cër. Boo gisee bisub xasadi ba bu ma sëñ Mudu woowee wax ma ne ma kat sëñ bi daa dégg na dafa wootewaat fii ci stade bi. Ma ne ko waaye foofa moom mooy fa nga xamee ne moo ko gënal ci yéen. Ndax joxoon na leen digal ba noppi. Ba ma ko waxee dafa ma wax ne ma ñoom kat foofa la ñu war a ne nan fa nekk rek. Waaw, neel ma fa. Loolu ba ma ko waxee sëñ Mudu tamit moom ci mbégte lool. Wax naa ko tamit bi Yàlla dogalee na ngeen ca doxee mu doon loo xam ne am mbégte la ci am. Waaye daal lépp loo xamee ne day yéen ngi ko doon liggéey di ko jëme fii ci sëriñ bi, ñoo ngi ñaan ñun tamit ci doole sëriñ Cheikh Fall jëmb suñu borom gën leen a wéral te yokk leen. Waaye yéen tamit ma di leen xame rek, segam yéen a nangu te wàcc tey doon sama doomi sëriñ di may di samay sëriñ, waxantuma la ak man. Ñun liñ fas yéene rek ànd ak yéen liggéey bépp rek bu mu mën di doon. Ñun daal ñoo ngi sant bu baax, ndax lii lépp bu kenn ñëwoon rek doy na, waaye nag da ngeen a dajale mbooloo mi yëpp ñëw fii nii, te lenn loo xamee ne day yéen a ngi ko doon mës di jëf te ñëw leen ba ci sëriñ bi amul barki démb doo nga ci mujj. Loolu nag la seen maam nekkoon rek ca ngeen nekk muy ndigal li. Kon yàlla na yàgg lool. Sant nañ gërëm leen bu baax a baax.
Mu nekkoon mbooloom daayira Jazbul Murid ci ziar bu ñu doon amal ci xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Modou Mbenn Fall. Ginnaaw bi ñu fa jógee dem ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi xalifa Serigne Modou Moustapha Fall, daal dina ñuy dem tamit ci Serigne Magay Ñang ak soxna yi, daal di leen di ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall. Daayira Jazbul Murid di daayira bu lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak soppe yi ak taalibe yi Ak njabootuk maam Saaliwu Fall Daarul Xafooru. Daayira Jazbul Murid ñu daal di taxawal daaray Alxuraanul Karim fële ca Baay Fall ga ca Jannatul Maxwa, di daara joo xam ne ay ndongo yu takku ña nga fa di fa wattu téere borom bi subhaanahu wa taala, lépp gàccu ci kaw daara ji. Jubluwaay biñ ci am nag mooy liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba, jaaree ko ci jàmbaar ja Baabul Muridiina di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.